Bul fàttee aimé suñu vidéo bu la neexee. Bu fekkee da ngay doog a dugg ci suñu chaîne bi, bul fàttee abonné te nga activé cloche notification bi ngir ngay mën a jot ci bépp vidéo bu ñu dugalati.
Bismillahi rahmaani rahim, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyuwaat bu baax ci sunu émission bii di Jàng du wees. Bii jàll ñoo ngi doon waxtaan ak yéen ci imaanu bil malaika, nga xam ne mooy ñaareelu ponk ci sarti ngëm. Leeraloon nañ ne malaaka yi danañ ñaanal doomu aadama yi ak njëgal. Moo tax yonent bi sallam dafa wax ne ñi nga xam ne dañuy yeewu njël di ko nga xam ne lu metti la, waaye ñu koy jéem a tamal seen bakkan di jéem a jóg ngir julli, ñooñu malaaka yi dañ leen sàkkul njëggalul Yàlla. Naka doon tamit képp koo xam ne danga dem julli ji, diggante bi ngay dem di julli ji ca jàkka ja wala ba demee ba àgg julli, diggante ba ngay toog ci jàkka ji di xaar julli gi, malaaka yi ñoo ngi lay jéggalul suñu borom. Boo demee ba nit ñi julli ba noppi tamit nga yeex faa jóge ngir def sa lawraat ak yu baax, ba tey malaaka yi dañ lay jéggalul Yàlla. Li feek nag waxoo fa lu ñaaw wala nga lor fa kenn. Kon malaaka yi amal nañ njëriñ jullit ñi. Ñooñ ñooy malaaka yi nga xam ne mooy malaaka yi yërmande yi nga xam ne ñoom la suñu borom daal di digal lool. Naka noonu tamit malaaka yi, képp koo xam ne julli nga ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, am na ci malaaka moo xam ne mooy jël julli ga na ko diw doomi diw ak diw mooy julli ci yow julli gi. Kon kooku loolu mooy mission. Te wax nañ ne heure boo jullee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wax na ne boo jullee ci man benn, suñu borom dana julli ci yow 10. Boo jullee ci man 10, suñu borom julli ci yow 100. Ku julli ci moom 100, suñu borom julli ci yow 1000. Te loolu lépp mook ay malaakaam ñoo koy ànd. Te loolu képp ku ko def rek sa yaram araamal na safara. Naka noonu tamit lii wane ne malaaka yi amal nañ njariñ, maanaam way gëm ñi, yàgg nañ leen a xettali yow mu Badar bi nga xamee ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi ngi xare ji, ñee ne jullit ñi boobu ñoo ngi nekk 313 muy jeysun, ñee nekk 1000. Bi ñu demee ba xare bi tar, suñu borom dafa yebal waa ahlu Badar: istastaxisuuna rabbakum fastajaaba lakum anni mumiddukum bi alfin min al malaikati murdafin. Seydina Jibril jiite leen, ñu ñëw jàppale jullit ñi ba ñu gañe. Kon loolu ndimbal lu mag lu bàyyi ko ci ñoom. Moo tax Seydina Jibril wax na Yonent bi sallallahu alayhi wasallam na ko ñi fekke woon Badar ci malaaka yi day, maanaam dañ leen ndamoo di leen tiitaroo, nga xam ne bokk nañ ci ña gën ca malaaka yi, kem ni nga xamee ne ñu fekke woon Badar ci jullit ñi noonu lañ ràññee ko. Naka doon tamit xandax, xaswatu xandax, loolu ñu bari xam nañ histoire bi. Suñu borom yebal na fa fa arsalna alayhim riixan wa junuudan lam tarawha. Boobu malaaka yi suñu borom tabaraka wa taala yebal. Kon barab yi baree bari yoo xam ne dañ ciy dimbali doomu aadama yi, te nit ñi sax mën nañoo bañ a xam ne foofu malaaka yi ñoo leen fa féete. Waaye bokk na ci yi nga xam ne malaaka yi dañ koy teewe, ndax dafa am bërëb yu ñuy teew ak yu ñu di teew. Fépp fu ñuy dencee nit ku baax, xamal na malaaka yaa nga fa. Nit ku baax fu ñu koy dencee rek ay malaaka teew nañ fa. Loolu li ciy firnde, ku ci mel ne Saad ibnu Muaaz bi mu faatoo, te Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne ihtasal arshu li mayti Saad, li mawti Saad, ne aras sax dafa jaayu ci deegi Saad dee. Nga xam ne buñ faatoo, suñ Yonent bi dafa wax ne dañoo ubbi asamaan yépp, bunti asamaan yépp dañ koo ubbi, 70,000 malaaka wàcc nañ ci kaw suuf. Ba keroog Yonent bi nee na woon kenn amut daan na bu fekkoon am ngeen gis day amul kenn ko teg tànkam ci kaw suuf lu dul ne mi ngi ko teg ci kaw am malaaka. Kon teewe ku maanaam ku faatu Saad doy na ci maanaam misaal. Ku ci mel ne Abdullahi ibnu Hiram bi nga xam ne mooy bàyyi Jaabir, naka noonu tamit bi mu faatoo Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na malaaka yi dañ koo teewe tiim ko di ko keral ba niñ yëkkatee ak ruuxam, malaaka yi tëqalikoo wuñu ak moom. Kon nit ñu baax ñi fu ñu leen di dencee malaaka yi yërmande yi teew nañ fa. Naka noonu tamit bokk na ci li nga xam ne tawfeex la, muy bu imaam dee julli, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na bu la imaam dee jiite, bu ne samiha allahu liman hamida, dangaa war a wax allahumma rabbana walakal hamdu, wala nga ne rabbana walakal hamdu. Nee na loolu boo koy wax malaaka yi tamit dañ koy wax. Mu ne képp koo xam ne nag sag wax tombee na ak wax malaaka yi, suñu borom dana la jégal. Naka noonu tamit bu fekkee ne da ngay julli yaag imaam, bu imaam ne wala daalliin nga wax amin, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na képp koo xam ne ak aminam daje na ak aminu malaaka yi, suñu borom dana ko jégal. Moo tax ndax malaaka yi heure boo ne wala daalliin dañ naan amin, te képp koo xam ne sak amin daje na dëppoo na ak seenuk amin rek, suñu borom dana la jégal sa bakkaar yi nga xam ne ñoo jiitu. Xufira lahu ma taqaddama min zambi, loolu la xadis bi wax. Naka noonu tamit malaaka yi duñu teewee maanaam meddum yéefar, maanaam nit ku bon Bu ñu waxee yéefar rek du caagi naka doonu bi yéefar, waaye képp ku nekkub jullit sax di def lu bon ba faatu ci, na la wóor ne sab denc moom wala maanaam sa wàllum taxawaay jullee, na la wóor ne malaaka yi moom bokkuñ ci. Naka noonu tamit malaaka yi dañuy rëbb ñi nga xam ne ay nit ñu bon lañ, di def ay bakkaar yu ñaaw ak yu mag ak ñoo xam ne sax doonuñu ay jullit, dañ leen di rëbb, di ñaan rëbbum Yàlla dal ci seen kaw. Naka noonu tamit jigéen joo xam ne day tere boppam boroom këram te waxtu wam ko soxlaa, wala muy génn te du ko tàggu, wala maanaam muy def boppam neen ci mbedd mi, loolu lépp bu koy def na ko wóor na malaaka yi ñoo ngi koy rëbb di ko ñaan Yàlla soral ko yërmande. Kon loolu tamit day wane ne lu mat a bàyyi xel la ci ñoom. Naka noonu tamit am worma ci booy julli, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na bu ngeen dee julli, bu ngeen demee ba bëgg tifli, bu leen tifli seen wetu ndeyjoor wala seen càmmoñ, ndax bu dee ci seen wetu kanam, seen kanam ak seen ndeyjoor la wax. Ndax nee na boo sa wetu ndeyjoor am malaaka ngi fi di julleek yow, waxtu wu nekk woo taxawee di julli rek am na malaaka mu nekk ci sa wet. Bu dee ci sa kanam, sa borom ngay déeyaaleel, kon loolu ñàkk teggin lay doon. Boo demee ba mënoo ñàkk a tefli, nga daal di tefli ci sa càmmoñ wala nga tefli ci sa diggante ñaari tànk. Kon loolu la war ma la joo xam ne war na ne kon ñoom dañoo taxaw ak nit ñi waxtu wu nekk. Naka noonu tamit am na ci yoo xam ne dañuy moytu nit koo xam ne da koy def, ngir képp koo xam ne amee nga melokaan woowu, malaaka yi duñ taxaw ak yow. Képp kuy def ay bakkaar, na la wóor na malaaka yi moom mënuñoo taxaw ak yow, ndax malaaka dafa doon safaanu seytaane, te wax nañ ne fa seytaane nekk malaaka du fa nekk. Kon nit bu dee def jëf yu baax, malaaka yi dañ koy fekk si, ni ki jàng alxuraan, salaatu ala nabi, julli ak mboolem lu baax lu mën a def rek, malaaka yi dañ koy teewe. Waaye nag bu demee bu commencé ca dugal lu bon, malaaka yi dañuy dem, ndax bu boobaa seytaane yi ñoo fay ñëw teew. Moo tax bokk na ci ni moytu ngir bëgg a taqoog malaaka yi mooy xetuk laaj. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na woon laaj ak lu ci mel ni que soble yooyu, bu ngeen ko lekketee wala ngeen jëfandikoo ko, bu leen jaar ci jàkka yi, ndax bu boobaa da ngeen di lor malaaka yi nga xam ne dañuy julli si. Daan na képp koo xam ne dem nga ba mënoo koo ñàkk a jëfandikoo, na nga ko rey ci safara, mooy nga togg ko togg boo xam ne xet gi day deñ. Te képp ku ko jëfandikoo, bala ngaa julli na nga fexe ba mu deñ ci sa gémmiñ, moo xam socc ngay doon wala loo ko mën a def rek ba mu deñ, ndax loolu dafa doon xeet yoo xam ne day lor malaaka yi. Moo tax Yonent bi sallam daana ko tuddee moom laaj, maanaam lujum bu bon bi, ay xeetu soble yooyu. Naka noonu tamit mën naa am sax lekkoo ko, waaye da nga koo teg ci sa néeg ba xet ga yàgg fa, wala nga yor ko ci say bërëb ak yooyu, yooyu yëpp na la wóor na malaaka yi bu fekkoon ci néeg lañ ko def duñ fa dugg. Naka noonu tamit deru maanaam segg, képp koo xam ne yor nga ko wala nga ànd ak moom ci say bagage wala nga ànd ak moom tukki wala nga takk ko ci say téere, ne la wóor ne malaaka yi moom noppi nañoo ànd ak yow. Te loolu lu mat a bàyyi xel la, loolu lu mat a def waxtaan la, muy nit ñi téere yi ni takk, ndax bari na ci der yoo xam ne dañuy dem rek jënd ko ci jaaykat bi, mu dem mu jaay leen ko, ay deru gaynde, deru segg, deru mbëtt, deru nangam. Te der yooyu xamoo ba xam ña leen rey dañ leen a rendi wala déet, ndax bu ñu leen rendiwut meddi la. Léegi yow nga bëgg koo jël tëf ko ab téere, aw ko takk ko ci sa ndigg, na la wóor na sobe nga takkool ba faaw, julli goo julli duñ ko nangu. Kon loolu mat naa bàyyi xel. Kon dañoo war a bàyyi xel ba xam der bi laab na wala laabut ci boppam ak fan la jóge. Waaye jékki-jékki rek dem jëndub der takk ko rek moom, loolu erreur la. Naka noonu tamit ñi nga xam ne ay màndikat lañ, am màndikat malaaka du ko jege mukk. Képp koo xam ne tamit day laal zaxfaraan, loolu wax nañ ne parfum la boo xam ne xamuñu nag li tax ñu araamal ko, ñii ne nañ xamuñu couleur bee tax, xamuñu xet gi mu xaw a doon xetu jigéen. Moo tax Ammar ibnu Yaasir ba mu ko laalee ñëw ci Yonent bi sallam, boobu muy xaluqu Yonent bi, ba mu nuyoo Yonent bi, Yonent bi fayu ko, na ko demal nga raxasi lii. Bi mu ko raxasee ba ñëw, mu ne ko xanaa xamoo malaaka yi duñu dugg ci bërëb boo xam ne, kër goo xam ne wala bërëb boo xam ne ab xaj dafaa nekk wala ku laal saxfaraan. Naka noonu tamit ku amee janaba te sënguwul, na ko wër na malaaka yi duñ ko jege. Malaaka yi ku xasee am janaba rek dootuñu la jege mukk, lu dul lenn xanaa nit koo xam ne dafa jaxasoog soxnaam ba noppi daal di dem, au lieu que mu sangu, waaye mu Yonent bi nee na bu fekkee ne da nga jaxasoog sa soxna te bañ a sangu ci guddi gi, kon da ngay raxas sa sàkkara te boo noppee nga jàpp doog a tëdd. Boo ko defee malaaka yi danañ taqoo ak yow. Naka noonu tamit jul-jul, benn xeetu liñ daan takkal giléem yi la nga xam ne day tax ñu gaaw, day mel ne jamono ji moom li ñuy takkal suñu fas yi nga xam ne day keleng-keleng yi. Loolu képp ku koy takkal fas wala ak jur, ne la wër na malaaka du ànd ak yow ci kii boobu. Ak ab photo muy cadre, bu ñu waxee photo nag waxuñu photo yi ñii, waaye lu mel ne lépp lu am takk ndeer rek wala dessin lu amuk ruu, loolu néeg bu mu nekk malaaka yi duñ fa dugg, wala ab xaj.
Kon ñi yar xaj ak yooyu tamit nañ ci bàyyi xel. Kon loolu lépp ay tënk la yoo xam ne war nañ koo gën a yaatal, waaye waxtu wi la ñuy bañ mu gudd. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Bul fàttee aimé suñu vidéo bu la neexee. Bu fekkee da ngay doog a dugg ci suñu chaîne bi, bul fàttee abonné te nga activé cloche notification bi ngir ngay mën a jot ci bépp vidéo bu ñu dugalati.